Cant ak ngërëm la ñu amaat yéen di leen dalal si biir Sénégal 7. Xew-xewu màggal bi ba léegi ñi fi nga xam ne moom mooy Jannatul Maxwa, Jannatul Maxwa fi nga xam ne foofu la Cheikh Béthio dëkk. Tey nag ñu def une petite vidéo wan leen li nga xam ne tey moom moo xew fii si waañ bi fi ñuy toggee, ak xibaar bi nga xam ne jot nañ ko par rapport ak les 1000 mana yi nga xam ne ren moom lañ nar a bernde ñi nga xam ne ñoo fiy ñëw jugee ba Ndakaaru ak les 14 régions du Sénégal pour ñëw fekkee li nga xam ne moom mooy xew-xewu màggal Touba 2023. Ñu jël suñu kàddu jox ko ñu fi nekk, ñuy séddale mbir yi, yóbbu ko si jumaa ji, waxtaan ak ñoom par rapport. Moom nee na ñu jël.
يا من له الأمر يا من لا شريك له وفي للوعد لذيك يا الله.
Fall ñu li.
Sëñ bi, tur bi nan?
Ibrahima Ndiaye.
Yan kàddu nga ñu mën a dénk ci liggéey bi?
Waaw, liggéey bi moom, sant Serigne Touba bu baax a baax ak mbégte mu wér a wér a wér, di sant Serigne Mountakha bu baax a baax a baax a baax. Day wane ne maanaam chaque année bu ne ñu ngi ñaan fekkee tal ak wér ak wér la ci barki Cheikh Khadim. Ñu ngi siyaare waa ñëpp, di siyaare jullit yëpp, di siyaare mboolem l'islam, di siyaare ñëpp daal, di leen siyaare yéen tamit waa Sénégal.
Ngeen di gis noonu mooy sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim moom bokk na si ñi nga xam ne tey ñoom ñooy def lu ñu mel chaque année, génne alal bu takku daal di jox ñi nga xam ne tey moom mooy ndongo yi, ñu daal di togg bernde, bernde yu am mucc, neex a xool, ñu yóbbu ko si jumaa ji, yóbbu ko si daara yi, yóbbu ko si daara yi, yóbbu ko également si ñi nga xam ne tey seen loxo jotul seen ginnaaw. Moom si loolu lay yëngu, si loolu lay liggéey. Donc fii si Jannatu mun nañu wax ne magal gi daal daanaka lépp yemb na. Li ñuy waaj ni rek mooy préparer togg li nga xam ne moom mooy 1000 mana yi nga xam ne ren dañ ko yokk si màggal gi. Parce que ku xam fi nga xam ne mooy biir Jannatu, ku xam également njabootu Cheikh Béthio, ñoom wàllu bernde ak wàllu teral li nga xam ne moom mooy gan, ñoom loolu lépp lu ñu am dañ ko si génn daal koy def. Li yeneen gis ñu jël jëwriñ bi waxtaan ak moom par rapport ak màggal gi. Solu ñuul moom bëggul wax. Sa Fall Fall ñuul bi kilifa bi nee def nga xam ne loolu la bëggoon jël. Waxtaanee si mbiru màggal. Salaamaaleykum kilifa yi, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu la dellu ziar, sëñ bi.
Mu mel ni yaa nekk si waañ bi, ñu bëggoon xam ren lan mooy particularité màggal gi fii si Jannatu si wàllu mën a meeg yooyu.
Waaw, sëñ bi, ziar da leen di ndokkal, di leen ñaanal jàmm, di sàkk si yéen ñaan. Tey dañuy ñëw fii si dëkk bi sell bi di Jannatu, di liggéeyal Serigne Saliou ak Serigne Béthio Thioune, yàlla ko Yàlla yërëm. Tey dañoo ñëw programme loo xam ne 1000 mbana, fas yéene topp ndigal, fas yéene togg ko pour jox jaami Yàlla yi. Ñu programme 1000 mbana yoo xam ne lépp yàpp lay doon pour jaamu Yàlla mën see dund bu baax.
Amul soos, amul dara, yàpp rek, ndawal rek.
Am na soos, soos yi 50 mbana la ak 1000 mbana, mi 1000 mbana ak 50. Te yaakaar naa loolu daaw 2000 lañ defoon, 2750 lañ defoon, ren ñu ñëw def 1250. Kon sant Yàlla, kon yokkute mu ngi am. Lii nag du kenn, Serigne Béthio Thioune moo ko liggéey. Ñun ay taalibe leen, ay soppeem leen, ñu nga bàyyee ko diwaanu Saloum, nekk sang yi bu set, nekk sang bu yiw, nekk sang bu bëgg Serigne Saliou. Waaye nag um foog ngeen jéem a tase koo xam ne mooy jëwriñ di wàllu jiite waañu, muy Sirif Ndiaye. Incha Allah moom dana leen leeralal lan moo ne si biir programme bi, lan la gars yi tërale programme bi, lan leen ko nar a féetalee. Ñu ngi nii programme pour raxas mbana yi, fas yéene taxal togg pour jox jaamu Yàlla ñi lekk bu suur, naan ba màndi. Te yaakaar naa ren ku fi ñëw, incha Allah, màggal andi la fi. Soobee Yàlla, bu la aajo bu faju la, dana faju, bu la feebar la, dana wér, bu la lu mënti doon, incha Allah, boo ñaanee ci dara jeew Serigne Bamba, dana nangu, incha Allah. Ñu leen di ziar tamit, di leen ndokkeel, di leen baal xaq, di leen baal xaq yëpp. Lii nii ngeen def li muy seen liggéey.
Yal na gën a jëm ci kanam, yal na yokk, yal na dem ba nekk télévision, yal na dem internet bi, àddina bi yëpp di seetaan télé bi. Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi def seen liggéey si YouTube bi, yéen a ngi def seen liggéey si fépp. Nit ñi ne ñu ngi leen di suivre bu baax a baax. Lii rek la ndongo am, mais lii rek la taalibe am. Nañu ñaaxante suñu biir, waxtaan suñu biir pour ëllëg ñu jéem a programme foo xam ne ëllëg buñ toowee mën a fàttali kóllëre bu baax a baax a baax. Lii nag mooy ndaw. Ndaw bu bëggee jëriñu, il faut mu jaar si yoon, jéem a tagg si yoon, jéem a liggéey, jéem a tarbiyu, xam kan mooy suñu borom, xam kan mooy sëriñam, xam kan mooy ñaari waajuram. Te yaakaar naa lépp si ndigal lay féete, si ndigal lay tëddee. Kon loolu yëpp ñu ngi si bàyyi xel bu baax a baax.
Macha Allah, su ma la bëggoon laaj rek tey spécial Cheikh Béthio, mënoo ñëw fii te doo ko tudd. Ah, Cheikh bi, si wàllu joxe ñam, xam nañ ñu mel. Ah, ba mu demee ba léegi mu mel ni ku ko wuutu mu ngi wéyal liggéey bi.
Sant Yàlla, Cheikh bi mu ngi mel ne dem na demut, lam fa bàyyoon rek moo fi nekkaat. Yokkute sax la ñuy wax. Yaakaar naa chaque at nag yi day gën di yokk, gëlëm yi day gën di yokk, xar yi day gën di yokk. Te loolu yëpp kenn warul ko ku di Cheikh Béthio. Wax dëgg Yàlla, dañuy ñëpp ñaaxoon, seen xel ñaawoon na bu Cheikh bi demee, est-ce que lii dana débloqué, est-ce que lii dana dem? Yàlla dimbale nañu, Cheikh bi dem na, mais mu ngi mel ni Cheikh bi mu ngi fi. Gars yi liggéey neen, dolli neen. Wax dëgg Yàlla, xam-xam bi mën na, liggéey bi mën na, nag yi mën nañ, jaamu Yàlla yi tamit kenn ci sa bopp. Ku nekk yaa ngi ci gis sa bopp, ku nekk yaa ngi ci faj sa aajo, mais ku nekk yaa ngi ñaan lii mbir mi gën a yokk. Tey fii ñuy togg nii, jëwriñ Serigne Béthio Thioune, muy Xaadim Ngom, dëkk fii ba Mboore, nekk docteuru Cheikh Béthio, tey moo togg lii. Doomu Cheikh Béthio sa togg lii, docteur bi mooy liggéey lii, moo togg lii. Ñaari étage yi nu dine yëpp moo ko moom. Kon koo noonu liggéeyu kenn ku dul Yàlla ak Serigne Béthio Thioune. Kon ñaanu Cheikh Béthio moo ko topp ba tey lii yëpp am fi. At yi yëpp ñu ngi leen dund di def lu nekk, di togg lu nekk, mais kër gi la ñu toggee. Yàlla def ba Cheikh Béthio làkk ko ba léegi fii chaque at ñu def lu yéeme te day yokk, day am. Waaw, jërëjëf, ñu leen siyaar bu baax a baax a baax. Jërëjëf waay.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la ziar, di la jox sama wàccuwaay. Waaw.
Ñu ngi fi Janatu, ñu fekk la si biir waañ bi nga xam ne tey dañ fiy togg bernde yeeg ak lu mel. Nan ngeen di waajal li nga xam ne moom mooy màggal Tuubaa?
Ah, ñuy sant Serigne Béthio rek, di ko sant bu wér a wér a wér, ndax ginnaaw Yàlla ak mooma, bu dul woon ak Serigne Saliou moom lii lépp du am, ndax lépp mooma. Waaw, ndax ni ñu gis ni daanaka ñu ngi ci wàccaay bi instant bi, waajal pour togg. Togg bi ñu ngi koy waajal pour fanaane togg ba bët set. Buñ fanaane togg ba bët set, daanaka junniy mën a la. Buñ teggee dañuy tegaat, buñ teggee tegaat encore, fas yéene ko séddale si bërëb yi, tas ko si bërëb yi, yenn yi dem si jumaa ji, yenn yi dem si bàqee. Waaw, kenn ko dul suñ Xaadim Cuun nag mooy waral lépp, mooy jëwriñ ji ngay seen nii. Waaw, mooy suñ Xaadim. Sëñ bi joxu ko lenn, moom mooy liggéey liggéeyam sax màggal mu yokk ko, def lu ne lu ko neex mu yokk si, ñu gën a yokkute. Waaw.
Bernde yi, suñ ko bernde ba pare, fan lañ koy yóbbu? Si yéen, si daara yi wala si ñan lañ koy yóbbul?
Non, mën nañ ko yóbbu, dañ ko yóbbu santaani. Bu ñu ko ba santaani pare, yóbbu ko si dali, yóbbu ko si jumaa ja. Li ëpp daanaka bàqee la, li ëpp daanaka barabu Sëñ Béthio la encore ak barabu Serigne Saliou. Waaw, daanaka li gën a fës dëgg-dëgg sax biir kër Sëñ Saliou lay tasee. Waaw, ndax ñun daanaka ñun ñuy togg ñu amuñu si dara, day séddale rek mu dem. Ñëpp am nañ kenn ku ne loo bàyyi sa kër. Waaw, kenn du yóbbu dara. Waaw.
Soo mënee waxtaanal tuuti rek par rapport ak Cheikh Béthio ak diggante ak Sëñ Saliou, nga am as tuut lu ma si may rek pour ñu lay seetaan tey mun a xam.
Ah, Cheikh Béthio moom kenn du moom, Sëñ Béthio kenn du moom. Waaw, ndax ñu bari daan nañ wax ni kii caaxaankat la, taxawaalukat la, waaye ginnaaw ba Sëñ Béthio demee ba xamante ni dem na, am na ñoo xamante ne ni askanu Sëñ Béthio bi instant bi xaajale koo nañ dem ci ñoo xamante ne ni ci ay soxna, ay jigéen. Ñun jigéen du ñu jiite ñun, ndax boo ko xoolee si Serigne Saliou, xool ko si soxna Jaara Buso, waaw, ñoom ñëpp am na ay doomu jigéen. Maam Jaara Buso anamu jël na lépp jox Seexul Xadim. Waaw, kon ñun Serigne Saliou Thioune dong lañu am, moo waral lépp. Waaw, lu ñu def loo ñu def, moo ñu tere ñu bàyyi suñuy nelaw, bàyyi suñuy ite, bàyyi suñuy lépp. Waaw, ñoo ngi nii dem ba léegi nelawuñ, ba seen koo fanaanaat encore jëmale ko suba la màggal. Waaw.
Ngeen rey toll si ginaar ba si gileem.
Rey ginaar ba si gileem. Waaw, boo duggee si kër gi da nga fa fekk loo xamante ni lépp fii la jëm, amul feneen fu muy jàdd. Waaw, moo tax li Sëñ Saliou ndigal daal di wax ne Ku romb beneen gétt, romb beneen waañ te duggoo waañ Sëñ Saaliw ndigal, man ñëwuma la. Waaw, ñëwuma la. Sëñ Saaliw ndigal dong fi ne képp. Wallaay, jërëjëf. Waaw.